Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu nañu mbokk yëpp, ziar nañ leen, ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan Yàlla boo ñu defal tawfiq ci barke Sëñ Tuubaa. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Mamadul Bachir, noonu la ñu nuyoo kilifa diine ji, di nuyu Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Aliyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, defal ko wér, defal ko tawfiq ba naal yi mu naal ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mu àggale ko ak jàmm, ñu ànd ko ak moom. Di ñaanalaat sama sëriñ ba Alxaaji Mouhamadou Mamoun Ñang, Yàlla na ko Yàlla doole ay leer, woyofal suuf ci kawam, xare ko àjjana ak mboolem ñoom fa fekk ak ña ko fekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Noonu laay nuyoo sëriñ Afi Ñang al imaam, sëriñ Cheikhouna Mbacke Abdoul Wadoud, sëriñ Mbacke Abdourahman, sëriñ Sambu sa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di nuyu tamit sama sëriñ al imaam Sëriñ Basiiru Diop. Imaam, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Xutba yi am na solo lool, ñu ngi ci jariñu, di ci jariñu, Yàlla na Yàlla fay. Di dem ba Njàmbur, di nuyu sëriñ Mahamadan Mbacke mu Cheikh Mahamadul Murtada, sëñ Abdoulahi Fall mi sëtu maam Cheikh Rama Fall, sëñ Murtala Mbacke ca Ngaañax Jeng. Noonu la ñuy ziare sëriñ Jili Mbacke mu sëriñ Mbacke Madina, Sëriñ Mbay Sy Mansour, ñu ngi sàkk ci moom ñaan, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, defal ko tawfiix ak taysiir, moom it ba naal yi mu naal mu àggale ko ak jàmm, ñu ànd ko ak moom, mu naal yeneen naal, ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy ziare tamit sëriñ Thierno Bassirou Tall, sëriñ Cheikh Mahi Ibrahima Niass ak mboolem xulafa yëpp. Yàlla na leen Yàlla sàmm, defal leen tawfiix ak taysiir. Di ñaanal sunu kilifa yi nga xam Yàlla def nañu jiitu ji, Chérif Aya Ibnu Cheikh Taalibu ya Ibnu Cheikh na Cheikh Sadbu, Baye Samba Nger Masayer, sëriñ Abdourahman Mbacke, maam Daam Lo, Baye Ibrahima Lo, Alxaaji Mouhamadou ma amul ñang ak Baye Muxtaar ak mboolem way dawe yi. Mbokk yi, ñu ngi fii seen rajo Thiéniere FM 88.6 ci Dakar. Ñu ngi lëkkaloog jant ba ci Touba di 95.2. Ñu ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga ci 94.6. Yéen a ngi ànd ak ñun tamit ci seen chaîne bi di Jant bi TV, muy seen réseau DTL, division triangulaire de lumière, daara ji tool bi liggéey bi. Ci waxukaay gi seen mbokk maam Cheikh Lo, ci machine bi Aliou Ndiaye sopp maraaxib, mi ngi feggoog Sidi Sène, Alhaaj Ibrahima Cissé, Abdoulaye Samb coordonnateur moo féete Touba, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu ñoom Moustapha Niass ak Moustapha Koli, Imaam Ñang Al Mahmoud, ñu ngi koy ziar bu baax sama sëriñ. Dañuy dem ba Njàmbur ci Leer gi FM, fekk fa sëriñ Cheikh Lo. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu ak ñoom Oustaz, ñoom Soxna Faat Diop, Soxna Ndeye Anta ak mbokk yi nga xam ñoom nga nekkal foofu yëpp. Mbokk yi, ñu dellusiwaat seen émission Xayaatu Saalihin, muy am ajuma jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokk maam Cheikh Lo. Ku ñu yàgg topp rek moom xam na jubluwaay bi mooy di waxtaane sunu mag ñu baax ñi, seen dund, seenu mbind, seenu yar, seenum njàngale ak ñi nga xam ñoom la ñu yar ngir ñu mën a roy ci ñoom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni nit ku ne ak ka mu bëgg ak ka mu sopp ñooy bokk wàccuwaay. Kon bu ñu waxee ne dañoo fonk sunu mag ñi, dañ leen a bëgg, war nañoo xeeñcu seeni jeexit ngir mën a roy ci ñoom, jariñu tey jariñu ëllëg. Mbokk yi, loolu mooy jubluwaay bi. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu booleen ci allazina yastamihuuna al qawla fa yattabihuuna ahsana. Mbokk yi, Xam naa bala ñuy tàbbi ci biir waxtaan yi, ñu fàttali mbokk yi ni tey xam ngeen ni moo doon seenum njëkk. Kon wax nañ ni weer wi feeñut. Kon suba ci samedi ji dañuy matal fanweer. Kon dimanche mooy benn fan incha allah ci Ramadan. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te mu nanguñu suñu jaamu yëpp ak suñuy ñaan, ndax weeru barkeel la, weeru màgg la. Kon incha allah dimanche mooy doon benn fan ci koor, maanaam Ramadan incha allah. Kon mbokk yi, xam ngeen ni sunu bind bee ñu génn tàmbale woon nañu doon def benn fàttali ci koor, niñ koy defee saa su ne balaa ñëw ñu indi ci ay bind ngir gàttandoo ko. Ñëwoon nañ ci farata yeeg sunna yi ak suruti, mooy ki nga xam ni koor ñoom la war, ñëwoon nañ ci. Te incha allah xam naa nañ teggi sunu baaraam foofu daal di wéyalaat. Waaye bala ñuy ñëw ci loolu, dañuy ñëw ci sunu xaaj bi njëkk. Xam ngeen sunu xaaj bi njëkk daanañu ànd ak yéen ci téere boobu di Jawharu Nafis. Mu doon téere bu ama am solo boo xam daf ñuy jàngal lu jëm ci sunu wàllu diine, maanaam wàllu fiq. Ndax xam ngeen diine dañ ko xaaj ci ñetti xaaj, mooy imaan, lislaam ak lixsaan. Imaan mooy gëm Yàlla ak li ci aju, mooy juróom benn ponk yooyu. Islaam tamit juróomu ponk la. Ginnaaw bi nit ki waxee shahadatu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqaamu salaat moo ci njëkk, mooy julli, mu doon ponk bu am solo. Ñetteel ba mooy al ihsaan, moom tasawuf moo koy jàngale. Kon ñoom ñett dañuy lënkaloo, benn mënta dem bàyyi sa morom. Ñu xam nag sharia dafa am solo lool, moom fiq moo koy jàngale, xam nu ñuy jullee nu ñuy wooree, yan mooy faratay julli, yan mooy faratay koor, aj ak màkk ak yi ci aju yëpp. Xam ngeen ne sunu bind bi ñu génn ñëwoon nañ ci ki nga xam ni da doon julli di jaxase njàng mi ba dugal ci loo xam du alquran. Ñëwoon nañ tam ci ki nga xam ne dafa yàq baat bi, maanaam lafz bi, wala mu yàq maanaa mi. Waxoon nañ yi ci aju yëpp incha allah. Kon dañuy wéyal fi ñu yemoon. Wasu nuxaasin fi salaati la sujuda alayhi in kaana xafifan yaa murid, lakin iza saqula nawmuhu aada salaatahu maa al wudui rum rachad. Waxtafaru anina lil marid waxta salaatihi ihfazan qaridi wa mislahu tanahnuhun li darari ama lil ifhaami fa makruhan duri. Te incha allah loolu mooy doon bind bi. Mu ne wasu nuxaasin boroomi gëmmentu, wala neexee nga ne wasu nuxaasin boroomi nelaw. Nuxaas day firi nelaw. Mu ne ki nga xam da doon nelaw fi salaati ci julli, laa sujooda déet sujood alayhi di ko war, in kaana bu nekkee xafifan di woyof yaa murid yow taalibe bi. Ki doon julli daal di xaw a nelaw ci julli gi, waaye nag yu woyof la, yàggut, woyof na, nga xam ni imaam bi li muy tari mi ngi koy dégg, bu rukkooyee dana ànd ak moom, yooyu yëpp nga xam mi ngi koy def, waaye xaw naa for bët, waaye lu woyof la, nee na kooku dara waru ko. Mu ne waaye nag laakin waaye isaa saqula bu diisee naw mu nelaw ya, kon aada day baamu salaatuhu julli ga maal wuduy ànd ak njàpp ma, rum na nga sàkku rachad ak jub. Neen nag bu fekkee nelaw yi dafa diis moom, nelaw yi diis la, xam imaam bi mi tari sa yëgu ne mi ngi tari, Wala imaam rukkoo na ba siggi te yëgu ko, kon kooku nelaw yi diis na. Nee na kooku day baamuwaat julli ga, baamu njàpp ma, ndax man naam am na lu fi xew te yëgu ko, am na lu fi xew te yëgu ko. Kon fekkee nelaw yi dafa woyof dara waru ko, waaye nelaw yi bu diisee day baamu julli ga, baamu njàpp ma. Waxtafaroo danañu jéggale al anina benni, benn mooy kuy wonk lil mari ñel aji feebar, noonu muy def ñent dañ koy jéggale. Waxta salaat yi ci waxtu julli ga, ihfazan na nga wattu xarit yi sama woy, mooy na nga ko mokkal. Xam nga ay woy moom boo ko mokkalee dafa neex a mokkal, boo ko mokkalee daanaka saa yu la laajee rek da ngay xam fa mu toll nga mën koo tari. Kon nee na ki nga xam dafa feebar di binni, maanaam di wonk, nee na kooku yooyu dañ koy baal moom, dara waru ko ci. Wa mislahu kemam, maanaam ku mel ni moom lu bëgg wax rek, tanax nuhun xaddamtiku li dara ngir lor, jékki-jékki sa baat ma am lu ko téye, moo xam da ngaa soj, moo xam am lu ko téye, nga xàddamtiku ngir gën a mën a jàng-jàng mu leer. Moo tax mun li dara ngir lor, loolu dara nëw ci moom, ndax bu fekkee sax la ngay jàng farata la, kon xàddamtiku ko sax day doon farata, day doon farata. Kon nee na xàddamtiku ngir lor dara nekku ci. Ama lil ifhaam daal ngir dégtale, maanaam di ko def ngir ñu xam ne yaa ngi fi, diw ñu am ku ñëw ne ana diw, ngay xàddamtiku ngir bëgg mu xam ne yaa ngi fi. Ñu ne ana diw, nga xàddamtiku fekk yaa ngi julli ngir bëgg mu xam ne yaa ngi fi. Nee na loolu fa dur yi xameef na ko makruhan, muy luñ sib, moom dañ koo sib. Bu fekkee nag da nga koy def te fo moom, nga xam da nga koy def ngir fo, di ko def ngir fo, loolu moom day yàq julli ga mbokk yi. Kon mbokk yi incha allah foofu la ñuy teg sunu baaraam, bu ñu dellusiwaatee incha allah daa di wëyal. Kon xam naa kon dañuy ànd ak Alaaji Aliou Ndiaye ci déglu si Abdou Lahad, daal di ñëw nag sunu bind incha allah. Sëñ Ndiaye tafaddal mashkura.
Moom gannaaw walaw basata llaahu rizqa li ibaadihi la baxaw fil ardi walaakin yunazzilu bi qadarin maa yashaa. Loolu mooy li mu wax. Ah, boo xamante ne jox na la ba noppi, li war di lor ci jox bi nga wax la ko nga dindi ko bàggal la ca des itam nag dafay bëgg nga xam ne tasaare bu jëfam da nga koo war a jariñoo, su ko defee nga jariñoo ko ci ak tey te bañ ko yàq. Looloo tax mu wax. Kon ci wàllu Yàlla ngoro ko jullit sàmm loo bi defe naa ci la bokk. Sa digganteeg sama moromu jullitam li ma def ne mooy li ci gën a wóor sàmm ngor akum jullit moo di doo ko tooñ mukk. Te saa boo yëgee ne tooñ na rek nga jéggal ko yow ngir Yàlla. Ak itam boo bàyyi ko ci sa kër dikk ni ko man de waaye damaa am loo xam ne sama yitte bëgg naa nga dimbali ma ci ba Yàlla dimbali ma ma delloo la. Mu daal di xam ne yaa ngi sàkku ndimbalal Yàlla te xam na ne Yàlla dana dimbalee, moom it mu nangu ne Yàlla dana dimbalee, dimbali la ca loola, ñu la dimbali naa la ca ba Yàlla dimbali la nga delloo ma. La ca gën a rafet bu Yàlla dimbalee ndimbal loo xam ne kenn mënu koo miin, kookee nga waxantee doon ku mu mën a doon bul ne mukk mu fàttali ko dëkk ku ko fàttali, yaakaar naa ne loolu ci ngor lay bokk. Ñàkk gaa fàttali ba mu dem ba gudd ba yegg fu mu war sa yegg it, maa ngi yaakaar ne li muy war a jur weesuwut li ngay bañ a dégg rek ci bees ba doo jullit. Te bu boobaa ak rangoñ koy sotti du tax nga toog, du tax nga dem jullit, ak yet woo gàddu du tax nga def jot, du tax nga dem jullit. Man xam ko akum jullit du jëmm Yàlla mi nga xam ne amul lu dul moom ci sequ ne kenn bokku ne kenn. Bu nu ko defee Yàlla daal luy dimbali, ndax Yàlla moom dane yaa ayyuhal lazina aamanu in tansurullaaha yansurkum. Yàlla nag ni ko dee si dimbalee fi mu la war a aw la nga aw foofu dong la dee si dimbalee Yàlla nga def ci dara. Te Yàlla nag bu nee na bu ngeen ma dimbalee ma dimbali leen, mooy maanaam bu ngeen awee fi ma leen aw la ma aw leen, wa yusabbit aqdaamakum, jàppal leen seeni tànk. Kooku daal defe naa ne boobu wàll rek lañ ko war a seete di ko defe, ndax moo gën a wóor ci ñun. Te Yàlla moom mën nañu koo fay, waaye xam naa ne ñun fayuñu ngir sa sa'alaka ibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aan. Bàyyi ma dafa ñëw Di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal nañ ne yoon ñi ngeen fi masaa ñëw rek yóbbante naa leen li ne fi man. Tey nag yóbbante wu ñëw, dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne ñi ma seqal war a wax ak ñoom, maa ngi koy wax ak ñoom. Ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax. Li may jëkkee moo di kilifa yi diine yi fi tase, te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkati gu leen lu may fasjudu lillaahi wa'budu rek di nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom awu ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali. Mu walbatiku nag ñu ngi seet sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lan lu ñu daarloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttalikoo noonu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahu yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonte li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi def ko nam ko na ngeen ko war a defee, na sell te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq képp Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi li ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji, li ci des ngeen téye ko te bañ ko yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg gi ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënu ma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag
Waaw, kon mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci sunu bind. Xam ngeen ne ñu ngi nekkoon ci téere bi di Nafxaatul Miskiya wala Minahul Miskiya, ñu ngi jégalu. Xam ngeen ne ñu ngi woon ci Minahul Miskiya bu Cheikh Mouhamed Lamine Diop Ad-Dagana. Waaye incha allah danañ ci ñëw, waaye niñ ko waxee woon na ngir gàttandu weeru koor, indi ci ay bind yoo xam ni danañ ci mën a jariñu balaa weer wi ñëw incha allah. Sunu bind bi ñu génn wax nañ ñëwoon nañ ci farata yi ak sunna yi, ñëwoon nañ tamit ci suruut yi nga xam ne mooy sàrt yi nga xam ne mooy tax nit woor ak mooy tax koor gi wér, ñëwoon nañ ci. Ñëwoon nañ tamit ci baatu asawmu ci làkku arab ak ci sharia, ñëwoon nañ ci. Ñëwoon nañ tamit ci ay aaya Alxuraan yi nga xam ne mooy fa wax koor farata la ak hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey mbokk yi dinañ ñëw ci ngëneelu koor incha allah. Koor moom xam naa ni ma koy waxee di ñëw ci yi koy yàq moom du jara yàgg, ndax koor moom yaakaar naa ñi ko li koy yàq ñu bare bari xam nañ ko. Kon yooyu moom lu ñuy jaar jàll lay doon, ndax képp ko xam ne yaakaar naa jullit nga yàgg a woor xam nga li yàq koor. Waaye incha allah dinañ ci ñëw jaaraat ci jaar bu gaaw a gaaw, ndax yii yëpp ñuy wax sax jombut mbokk yi xam nañ ko, ndax ñiy déglu Ay boroom xam-xam lañu, am ñoo xam ne dégg nañ ko déggati ko, waaye dañuy wax ne fàttali lu am solo la, ndax dana tax ki fàtte woon fàtteku fàttaliku, ki xamutoon xame ci, ki xamoon gën a xam, ndax diina moom noonu rek la. Bokk na ci fadailul sawm mooy ngëneelu koor, safaul qalb, day setal xol, day sellal xol, day tax nit ki am xol bu set. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni am na benn cër bu ne ci nit, bu baaxee lépp baax, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy lan? Mu ne mooy xol. Inna fil jismi mudxa isaa saluha saluhal jasadi kullu wa isaa fasada fasadal jasadu kullu alaa wa hiya al qalbu. Kon xol mbokk lu am solo la ci doomu aadama. Xol bi bu baaxee rek lépp mën naa baax. Yawma laa yanfahu maal wala banuun illa man atallaha bi qalbin salim. Nee na na am xol bu sell, bu yomal xiyaam xol bu sell rek moo fay jariñ doomu aadama. Xol bu sell rek mooy jariñ doomu aadama yomal xiyaam. Yomal xiyaam xol bu sell rek moo fay jàll, moo fay jàll, moo fay jariñe. Yawma laa yanfahu maal wala banuun illa man atallah bi qalbin salim, illa man atallah bi qalbin salim. Kon nee na loolu rek mooy jariñ doomu aadama bu yomal xiyaam, xol boo xam ne xol bu sell la, loolu rek moo koy mën a jariñ. Bokk na ci ngëneelu koor xufraanu zunub, dañ lay jéggal say bàkkaar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ni doomu aadama bu wooree weeru koor te Yàlla rek tax, imaanan waxtisaaban, da koy def ngir ngëm Yàlla, def ko tamit ngir sàkku tuyaaba. Ndax jullit lépp lu muy def da koy def ngir sàkku tuyaaba. Nee na kooku dana dugg àjjana. Ndax li waral dugg àjjana mooy ñu baal la see bàkkaar, ba see bàkkaar jeex nga dugg àjjana. Nee na kon bokk na ci ngëneelu koor xufraanu zunub. Bokk na ci ngëneelu koor sexatul jismi, day wéral sa yaram. Koor mën na fekk ay jàngoro yu baree bari sa yaram, jàngoro yu baree bari sa yaram, koor mën na ko cee fekk. Bu ko ci fekkee koor da koy wéral. Kon koor day tax nit ki am wér gi yaram. Ñu ngi nettali wax ne am na ko xam dafa feebaroon, feebar bu xawoon a doy waar, ba ñu yóbbu ko médecin bi seet ko, ñu ni kii dañ ko war a opérer, dañ ko war a opérer. Waaye kooku bi mu ñëwee tombe weeru koor mu woor, bi mu wooree ba koor gi jeex mu delluwaat, ñu seet ko ne ko gisatuñ ci yow feebar. Mu laaj ko loo doon jëfandikoo, yan garab nga doon naan, waaye doo ko xamal ne kat man dama doon woor. Xam kon koor sixatul jismi day wéeral yaram. Dana am jàngoro yu bare bare yoo xam ni bu nekkee ci doomu aadama, nee na koor mën na ko wéral. Kon koor lu ama am solo la, day tax nit ki am wér-gi-yaram moom koor. Bokk na ci ngëneelu koor tiibul fammi indallah atyabu min rihil misk. Maanaam nit ki bu wooree bëccëg gi gémmiñ gi xet gi muy génn, nee na xet googu mën naam yow day mel luy naqari ci yow, wala bu jegee nit day mel ni xet gi da koy naqari ngir ñàkk lekk ñàkk naan gi. Waaye nee na xet googu moo gënal borom bi subhaanahu wa taala ci xetu misk. Maanaam misk parfum bu neex a neex la. Nee na li muy neex neex xet googu di génn ci gémmiñu ko fe ki woor, nee na Moo gënal borom bi subhaanahu wa taala. Bokk na ci ngëneelu koor, dañ leen notal seytaane, xahru seytaan. Borom bi subhaanahu wa taala da lay notal seytaane ba seytaane du la mënal dara. Ndax am na xaddis bu wax ni bu weeru koor duggee dañuy ubbi buntu àjjana, tëj buntu sawara, jéng seytaane. Iza daxala ramadan futiha abwaabul janna wa xuliqa abwaabu naar wa sufida shayatin. Dañuy tëj buntu seytaane. Kon bokk na ci ngëneel yi, dañ leen natal seytaane ba seytaane du mën a def dara. Seytaane xam nañu liggéeyam mooy yàq, liggéeyam mooy yàq, waaye nañ la ko notal ba nga xam ni seytaane du mën a yàqal kenn weeru koor. Ndax da ngay seetlu sax ñu dàq caaxaan bu weeru koor jotee dañuy baax lool, ndax seytaane bi lënkaloon ak ñoom, seytaane ba dañ koy jéng ba du leen mënal dara. Am na xadis bi ñëw mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu sa xeet ci weeru koor juróom yoo xam ni musuñu koo jox kenn ci yonent yi la jiitu woon. Ataytu ummati shahri ramadan xamsan lam yuti xunna nabi xabli. Mu ne jox nañ ma juróomi mbir ci sama xeet def ko ci weeru koor te mu defu luñ ko woon yonent yi nga xam ni ñoo ma jiitu woon. Mun ko bi ci njëkk amal waaxit bi ci njëkk, fa innahu iza kaana awalu layli shahr ramadan yanzuru llah azza wa jalla ilayhim wa man nazara llaha ilayhi lam yuazibhu abadan. Mu ne bi ci njëkk mooy bu weeru koor tàbbee guddi gi ci njëkk, borom bi subhaanahu wa taala da lay xool. Bu ñu waxee ne borom bi subhaanahu wa taala da lay xool, mooy day jël yërmandeem jox la ko, maam da lay yërëm. Te borom bi subhaanahu wa taala képp ku mu yërëm, képp ku mu xool, kenn du la mbugal yawmal qiyaam. Mooy leen wax léegi sànq, dañ lay jéggal say bakkaar, te képp ku ñu jéggal say bakkaar kon sa kër mooy àjjana. Nee na kon guddi gi ci njëkk ci weeru koor, borom bi subhaanahu wa taala da lay xool, bu la xoolee rek yërmandeem day wàcc ci yow. Nee na bu yomal xew bu ëllëgee lam yu'azib abadan, kenn du la mbugal. Ñaareel ba mu ni xeetu gémmiñ ki nga xam dafa woor, ki nga xam ne dafa woor, xeetu gémmiñam, borom bi subhaanahu wa taala nee na moom a gënal xeetu misk. Misk mooy parfum bu am solo boobu nga xam ni ñu bare bare dañ ko fonk. Nee na gémmiñ ki nga xam ne dafa woor mooma xeet googu mooma gënal parfum misk. Mu ne ñetteel ba mooy malaaka yi dañ lay jéggalul Yàlla ci guddi gu ne. Fa innal malaika tastaxfiru lahum fi kulli yawmin wa layla. Guddi yeeg bëccëg yi malaaka yi dañ lay jéggalul Yàlla, naa Yàlla na nga baal sa jaam diw, Yàlla na nga jéggal sa jaam diw, borom bi sa jaam diw Yàlla na nga far ay bàkkaaram. Te wax nañu ñaan malaaka borom bi subhaanahu wa taala du ko delloo, du ko delloo. Kon malaaka yi bëccëg yi ak guddi yi dañ lay jéggalul borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne ñeenteelu mooy borom bi subhaanahu wa taala day digal àjjana, daan ne ko na nga waajal kër gi, nañ ci def lépp lu rafet. Mun ko kër gi na nga ko waajal, lépp loo xam taar la danga ko ci def ngir sama jaam bi, ndax sikki sàkkoo mu ne moom coono bii muy daj ci man ngir bañ a lekk bëccëg di julli guddi yi da koy def ngir man. Te képp xam da nga sonn ngir man ci àdduna, bu yowmal xiyaame Ma defal la ay teraanga, te teraanga yooyu nag mooy aljana. Wax nañ ni kër googu kër gu mag a mag lay doon, boo ko doon natt daanaka mun nga ni lu toll ni àdduna bi rek la. Waaw, lu toll ni àdduna bi ci réyaay. Mu ne malaaka na ngeen ko waajal lépp luy xeetu taar, lépp luy xeetu rafet-rafet na ngeen ko ci def, ngir sama jaam bi di sonn ci man ci àdduna, di woor bëccëg yi, di naafile guddi yi, bu ëllëgee bu ñëwee coono ba mu doon sonn ngir man mu noppale ko fii. Ndax mbokk yi, xam ngeen nit ki mën nay julli sax di ngisal, mën na dem ba aj Màkka ngisal dugg ci azaka kazalika, waaye weeru koor moom ngisal mën na cee mucc, ndax koo waxul ne damaa woor du ko xam, koo ko waxul du ko xam. Te weeru koor dañuy jàpp nañ julli yëpp ay woor. Moo tax ki am ngànt sax dañ bëgg ba amee ngànt na noppi, buy lekk mu dugg biir néegam kenn bañ koo gis, buy naan mu dugg biir néegam kenn bañ koo gis. Dañuy bañ mu ne am naa ngànt rek naa toog ci ëtt bi di añ baa may naan, loolu du war ma. Moo tax ñu bëgg wax ne weeru koor ngistal yomb ci, ndax nit ki bu koy def ngir Yàlla du ko wax, da koy def ngir Yàlla te Yàlla xam na lépp. Ndax nekk sa biir néeg man faa def lu ne te kenn du la gis, waaye xam nga ni Yàlla ngi may gis. Kon macha Allah. Nee na juróomeel bi nag mooy fa innahu iza kaana axiru layla xafarullahu lahum jamian. Fa qaala rajulu min qawmi ahiya laylatul qadri ya Rasulullah? Fa qaala la, alam tara illa al ummal yacmaluun ida faraqu min acmalihim wafu ujurahum. Rawaahu Bayaqi wa Ahmad. Mu ni juróomeel bi, mu ni borom bi subhaanahu wa taala ci guddi gu mujj gi, ci guddi gu mujj gi dalay baal sa bàkkaar yépp. Guddi gi ni mooy guddi gu mujj ci weeru koor, dalay baal sa bàkkaar yépp. Waxoon na ci guddi gu njëkk gi dalay xool bëtu yërmande, waaye guddi gu mujj gi ci la lay faral sa bàkkaar yépp. Nee na daal di am ku ko ne benn góor ni ko xanaa guddi googu mooy Laylatul Qadr, ndax Laylatul Qadr xam nañ ni xayru min alfi shahr, junni weer yow jaamu Yàlla sellal ko te Yàlla rek tax, borom bi subhaanahu wa taala fay la ko. Nee na guddi googu moo ko ëpp yool. Mbokk yi, loolu sama classe gi moom mënuñu ko moom. 80 at ak nangam mosoo cee wax lu waxuut, mosoo cee xool lu xooluwut, mosoo cee laal lu laalut, ila axiri yi. Sama classe gi moom xam naa mënuñu lool. Nee na ki nga xam dafa man lool di jaamu Yàlla guddi yeeg bëccëg yi, mësta mooy Yàlla, mësta def lu mu tere, mësta xool lu mu tere, mësu koo laal, mësu koo dox ila axiri yi, 80 at ak nangam, neen lañ lay fay guddi gi moo ko ëpp yool. Moo tax kooku ni ko wax xanaa guddi Laylatul Qadr la? Mu ne ko déedéet, xanaa gisoo ne kii liggéey, liggéeykat bi saa yi liggéey bu liggéeyee pare dañ koy fay lam doon liggéey. Kon ginnaaw dañ ne ko weer bu mat wala 29 pare na kay dañ koy fay. Kon mbokk yi, ngën yi la bari na lool, waaye lii ci la bokk. Jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul qaala lahu taala kullu amali Ibnu aadama lahu illa sawm wala illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bi. Jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama jëf ba mu jëf rek boppam la ko jëfal. Kullu amali Ibnu aadama lahu, loo jëf ci lu baax rek sa bopp nga ko jëfal, ba mu des koor, illa saw mu des koor, ndax nee na koor maa ko moom, maa koy fayee sama bopp. Kon mbokk yi, loolu lu am solo la. Boo jullee sa bopp nga jullil, boo jullit sa bopp nga ko def. Natt asaka noonu, Xeetu jaamu Yàlla yëpp sa bopp nga koy defal. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaami lil abid. Mu ne képp ku def lu baax sa bopp nga ko defal, ku def safaan sa bopp nga ko def, ndax Yàlla mu du tooñ kenn. Ba mu la bindee def ci yow am xel, baaxe la ma nga nekk jullit bokk ci diini islaam, li ci des nag yaay def effort boobu. Nen na ba mu des koor, koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp, maa koy fayal sama bopp. Kon koor mbokk yi, ngëneel li ma ko waxee lu baree bari la yoo xam ni buñ ko doon lim tey du jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat na ci beneen xaddis ni man saama ramadaan, ku woor weeru koor imaan waxti saaban xufira lahu ma taqaddam min zanbi. Ku woor weeru koor nga def ko ngir gëm Yàlla, xam Yàllaa la ko déel nga def ko, nga def ko tamit ngir sàkku tuyaaba, ngir sàkku ci tuyaaba, danañ la baal sa bàkkaar yépp yu jiitu ak yu mujj. Xufira lahu ma taqaddam min zanbi wa ma taaxara, danañ la baal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu jëpp des na la ko baal. Jële nañ ci Sahl ba tey radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayyaan. Jële nañ ci Sahl mu ne àjjana am na benn bunt bu tudd Rayyaan, ba bunt bi Rayyaan la tudd. Yadxulu minhu as-saa'imuun, nee na woorkat yi ñoo ciy dugg yawmal qiyaama, ñi xam ñoo daan woor. Am na benn bunt bu tudd Rayyaan ci buntu àjjana yi, nee na ñi daan woor foofu la ñuy jaar. Laa yadxulu maahum ahadun xayruhum, ku dul ñoom doo fa dugg. Nit ki mën na dugg àjjana jaare ci beneen bunt, waaye ñi nga xam moom dañ daan def jaamu Yàlla yëpp boole ci di woor, ñoom Rayyaan nañu duggee. Nee na bu yawmal xiyaama day wax ne yaquul ayna saa'imuun, ana ña daan woor, ñaa def yëkk seeni loxo daal def benn rang, ñu ne acca dugg leen. Fa yadxuluuna minhu, ñu daal di dugg, tàmbalee dugg. Fa isaa daxala aaxiruhum uxliqa falam yadxulu minhu ahad. Hadis bi Seyxaani ak Nisaa yi ñoo ko solo. Mu ne bu ñu ràññee dugg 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 ba nga xam jeex nañu, ba nga xam ne jeex nañu, bu ñu jeexee nag ñaa tëj buntu ba, ku dul ñoom dootu fa dugg. Kon koor mbokk yi, gis ngeen ngëneel yi bare bari la am, ngëneel yoo xam benn bu ci nekk rek jar naa woor, benn bu ci nekk rek jar na nit ki di woor. Kon ngëneel li bari na lool, waaye ngir njëkkanteeg waxtu gi incha allah ci yeneen bind dañ ci ñëwaat, waaye dañuy ñëw incha allah ci tënk rek ni ma ko wax woon ci yi nga xam ne day yàqu koor. Loolu jàpp naa ne moom ni ma ko waxee ñu bare bare xam nañ ko, waaye ñu jaar ci rek njaaru mbëmbëstal. Mbokk yi yàqu koor bokk na ci lekk ak naan te tey ko, lekk ak naan te tey ko. Bu fekkee teyoo ko da ngay fay rek, nga juubu woon naan wala nga juubu lekk, ginnaaw mi nga naa man ne nag damaa wooroon, da ngay continuer koor gi, bis boobu da nga koy fay. Bu dee yaa ko tey nag da ngay fay bis ba pare kafaara, mooy da ngay woor ñaari weer yu toftaloo wala nga leel 60 miskin, miskin bi nag nga jox ko mudd maam lu ko suur ci ko tey. Bokk na ci jimaa mooy ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, Moom tamit day fay, day kafaara. Loolu moom du ma wax njuumte, ndax ku ko def yaa ko tey moom. Xam nga mën ngaa juum lekk baa nga juum naan moom, loolu moom mënta ñàkk, ndax ñu sant ci sew la mbay xam dañuy tàmm naan waaye ñu tàmm lekk mën nañu juubu. Waaye ànd ak soxna ci bëccëg weeru koor, kooku moom koo def moom yaa ko tey. Allahuma soxna si gisoon ngant, ngantam jeex ga ginnaaw fajar, yow nga tukki woon ñibbi si ginnaaw fajar, loolu moom da ngeen a am ngant la ngeen di def dagan na, waaye nag jërul dafa nekk di manifester wu naa ñu ngi def léegi lii. Waaye koo xam ne ànd nga ak sa xel def ko moom moomay jàpp na man yaa ko tey, kooku day kafaara, day fay kafaara. Xurujul mani wal mazi, ko génn mani wal mazi yu moom it day te tey ko, yii ma te tey ko laay wax, ku ko teyut da ngay fay rek, waaye boo ko teyee da ngay fay kafaara. Rawatina lu mel ni mazi yu nga génne ko mu ànd ak bànneex ba nga xam moo tax mu doon génn, toog di xalaat na ci dara di ko xalaat baa nga koy seetaan mu génn, yaa ko tey. Bu nekkee man yi nag mën na génn, xëy na fekk nga daanu, xam ne jubluwoo ko ci, dafa jëkk génn, kooku da ngay fay rek. Waaye nag fekkee yaa ko tey nag moom da ngay fay, da ngay kafaara. Wàccu nga xam yaa ko tey, jékki-jékki dugg sa loxo sa géem wàccu, xam yaa ko provoqué ba wàccu mi ñëw, kooku tamit da ngay fay kafaara. Fekkee teyoo ko nag da ngay fay rek. Rawatina nag bu fekkee teyoo ko tamit mu génn am lu duggaat, bu génnee am lu duggaat moom it da ngay fay rek, da ngay fay. Fekkee yaa ko tey nag duggaat gi da ngay kafaara moom, mu ne yaa ko tey. Kon mbokk yéen a ngi déglu seen rajo Thiéniere FM 88.6 ci Dakar. Ñu ngi lëkkaloog jant bi ci Touba di 95.2, ñu ngi lëkkaloog Leer gi FM ci Louga ci 94.6. Yéen a ngi ànd ak ñun tamit ci jant bi TV, muy seen réseau DTL, division triangulaire de lumière, daara ji ko tool bi liggéey bi. Bokk na tamit ci li yàq koor, yëkkati yéene, rafu niya. Xam nga yéene woon da ngay woor, nga dem ba bëccëg nga ne ah man daal wóoratuma, maa yéene woon damay woor, wóoratuma, rafu niya. Kooku tamit da ngay fay koor gi ndax yaa ko tey ni wóoratuma daal dem lekk, yëkkati yéene ji, kooku tamit day fay, day kafaara. Bokk na tamit ki nga xam ni, bokk na tamit ki nga xam ni dafa xëm, dafa xëm wala mu màndi. Bu fekkee da koo def lu jiitu fajar, kooku xam la jiitu fajar la xëm, mooy jamono yi nga xam ne ci lañ war a yéene lu jiitu fajar mu xëm. Waaye ginnaaw fajar nag ba fajar tegal xëm tamit deñ, kooku day continuer woor bis bi waaye da koy fay, day continuer woor bis bi waaye da koy fay. Bu fekkee nag xëm mi dafa continuer, bi ñu seetee bis bi ñu xaaj ko ñetti xaaj, ñetti xaaj mu xëm ñaaya, ñetti xaaj lañ xaaj, waaye ñaari xaaj boo ko seet dafa xëm, te ñetteel bi la xemmeliku, kooku tamit day fay bis boobu, day fay bis boobu. Bu fekkee nag bi ñu xaaja bis bi ñaari xaaj, benn xaaj bi la xëm wala li mu xëm sax bariwut mu xemmeliku, waaye ginnaaw fajar la, ginnaaw fajar bi mu yéene ba dugg ci koor gi mu daal di xëm. Xam waxoon naa la ki njëkk ki laata fajar la xëm bi muy xemmeliku fekk na fajar weesu, kooku day fay bis bi, day continuer war na waaye day fay bis bi. Kii nag dafa yéene ba dugg ci koor gi, ba dugg ci koor gi daal di xëm, kooku nag la ñuy taxaw seet bu ñu xaaja bis bi ñetti xaaj, ñaari xaaj ba la xëm day fay bis bi, la ci des da koy continuer. Fekkee biñ ko seetee benn xaaj bi la xëm wala lam ci xëm bariwul, benn xaaj ba xëmu ci, kooku du fay, day continuer war rek moom. Ginnaaw fajar la xëm, mu ne ba ay 10 heures 11 heures mu xëmmiliku, kooku day continuer war rek du fay.
Ndax biñ ko xaajee ñaari xaaj ñoo tolloo. Bu fekkee ne li ëpp ci bis bépp la xam nag, xëy na suba di xëm di xëm di xëm ba tàkkusaan mu ximmili ko, ba tey day fay bis bi. Kon xam ci loolu lañ ci mën a taxaw leer incha allah. Bokk na itam ki nga xam ni dafa yéene day tukki, kii tukki laa bëgg a wax, kii tukki mu ne dafa bëgg tukki suba, da koy yéene njëkk fajar nag, dana fexe balaa fajar na génn dëkk bi. Xam bu génne dëkk bi fa muy toll mooy fa ñuy tàmbalee wàññi julli, ndax dañ ne booy tukki boo génnee dëkk bi bay seen néeg yi fa ngay tàmbalee wàññi julli. Kooku na génn balaa fajar ndax yéene woon na ko. Waaye bu yéene woon ne léegi damay tukki, xëy suba demul ne ak ginnaaw waxoon naa damay tukki te demuma, daa toog bañ a woor, kooku day fay bis bi. Fekkee ñàkk xam la, bu dee moo ko tey ba tey li ma waxoon nag day fay, day kafaara. Kon mbokk yi, ci tënk rek, ci tënk yi koy yàq bari na lool, waaye ci bind bii di ñëw dinaa ñëw ci li ñuy wax ta'wilul xarib ak ta'wilul ba'id, naa ci ñëw. Loo xam ne buñ ko waxee xel nangu ko, ak loo xam buñ ko waxee xel du ko nangu. Loolu ci bind bii di ñëw incha allah danaa ci ñëw incha allah. Kon mbokk, incha allah niñ ko waxee saa su ne rek dañuy ñëw ci lu yem ngir ki nga xam ni mooy ànd ak ñun di ñu topp, ñu mën koo bokk téye noonu, ndax bu baree ba bari rek mën naa am dana am yoo xam dana faay, dana rëcc. Waaye sunu bind biir ñëw incha allah dinañ ñëw ci ta'wilul qarib ak ta'wilu ba'id. Bu ñu waxee ta'wilul qarib mooy loo xam ne xel mën na koo nangu, ta'wilu ba'id mooy loo xam ne xel mënu koo nangu. Ko incha allah loolu sunu bind bi ñëw ci la ñuy ñëw. Ñu ñëw fi ci ñaari laaj yoo xam ni gis naa ñu laaj ko léegi, lu am solo la, mooy jigéen ji nga xam ne day nàmpal ak jigéen ji nga xam ne dafa tollu diggante. Ñu ñëw ci incha allah. Ñun jigéen ñi nga xam ne day nàmpal te xale bi bu fekkee nàmpul dana loru, ndax ci nàmp la toll, te donte am na ko mu fay sax mu nàmpal ko, waaye xale bi nangul kooku, moom la nangu, moom yaay ji la nangu mu nàmpal ko. Boo ko joxoon keneen sax man koo fay mu nàmpal ko, waaye du nangu kooku, moom yaay ji la nangu, comme yaay ji na ko nàmpal. Bu fekkee moom mënta boole nàmpal geegu woor gi te xale bi mënta ñàkk nàmp, na ko nàmpal te bañ a woor. Waaye nag wax nañ ni li gën a lëng buy fay day génne mudd, buy fay day am lu muy génne mudd joxe ko, mooy ki nga xam day nàmpal. Ndax xale bi bu nàmpul dana loru te waru koo teg lor, ndax loolu àqam la. Moom it bu ko nàmpalee mën naa loru, te it Yàlla subhaanahu wa taala tegul kenn lor, kon na bañ a woor. Saa yi koor gi jeexee mu fay ko, waaye buy fay day génn mudd joxe ko. Ki nga xam ni dafa toll diggante mu ñu koy jigéen wérut, moom it àtte boobu lañ koy àtte. Bu ko wóoree ne mënta boole koor gi ak ëmb bi, xëy na médecin bi nag am na garab yu ñu ko jox mu koy naan, defal li ak lii, kon mënu koo boole, ndax bu ko boolee li ci biir mën naa loru, mën naa loru, wala moom sax mën naa loru. Kon fekkee loolu nar na ci am, bu mu woor, bu koor gi jeexee moom day fay rek, moom day fay, du aaja muy génn mudd, moom day fay, ndax dañ ko jàppee ko feebar, moo tax moom dañ ko jàppee ko feebar, dafa tollu diggante, bu wooree li ci moom dana loru, wala moom dana loru. Médecin bi ne ko bul woor, kooku du woor, ndax sàmm Li mu àndal ak sàmm boppam. Bu koor gi jeexee na léegi mu fay rek bis yi ni mu toll, waaye moom du lele, du génn mudd. Waaye kii nàmpal moom li gën a fës ci ngir Imaam Malik mi day génn mudd moom. Mag mi nga xam dem na ba mënatul a woor, dafa màgget ba mënatul a woor, wala dafa feebar ba amul doole woor, mag la mënta woor, wala dafa feebar ba mënta woor, amul kàttanu woor, ñooñu tamit koor tegee ko ne leen. Waaye buñ ko mënee nañu joxe mudd, loolu luñ sopp la ci ñoom, du force. Bu ñu amee mudd nañ ko joxe. Xëy na ñoom mag lañu, xëy na feebar na amu ko, wala tële na ba mënta woor, xëy na mën na ko bañ a am, waaye ak njabootam buñ ko amee nañ ko génneel, luñ sopp la. Buñ ko defu tamit dara du ko ci fekk, na am na ngànt woor ndax mag la ba mage, wala dafa feebar te feebar bi mu yor mënta ànd ak woor. Fekkee nag feebar buy wér la moom, boo xam am nañu njort rafet ne day wér, kooku na bañ a woor rek, nga jàpp na feebar, saa yu demee ba wér incha allah mu daal di fay. Kon mbokk yi, incha allah foofu la ñuy teg sunu baaram incha allah, buñ jël siwaatee daal koy wéyal. Di ndokkeelaat mbokk yëpp rek, comme niñ ko waxee léegi, wax nañ ne weer yi feeñut, dimanche mooy benn fan incha allah. Ñun ñëpp nañ ko waajal, xam ne weeru tedd, weeru màgg, weeru yiw, weeru njëggal, kon kooku war nañ cee profité bu baax a baax. Danaa dégg ñenn sax ñenaa weeru promotion, ma am ku ma doon waxtaan koo xam ne macha allah borom xam-xam la, mun ma promotion yii ñu koy bëgg a lënkaleel, promotion day jeex, ndax boo jëndoon crédit ñun la may nañ la nangam, waaye da nga koy woote balaa sàngam, waxtu sàngam bu jotee woote woo ko dañ koy jël. Nee na weeru koor moom buñ la xisee fay jeex na, buñ la xisee fay jeex na. Kon weeru màgg la mbokk yi, nañ ciy jàng Alxuraan lu bare bari, nañ ciy jàng xasida, nañ yor sunu kurus di ci sikar, nañ ciy dimbalante, di dem ci jataay yi nga xam ne jataay yi am solo yu baax yi nga fa mën a jariñu. Fekk tam da nga yor sa liggéey, nga ne ci liggéey ba, saa yoo feexee jël sa Alxuraan, jël sa xasida, jël sa kurus, nekkal ci lu baax. Wala tujaalisu xayra man bii tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul toog ci benn barab boo xam ne doo fa dolli ko xam-xam, doo fa dolli ko diine, bu fa toog, na nga toog ci barab boo xam ne lu baax rek nga fay jële. Waaye am na barab yu bari yoo xam ay barabu caaxaan, barab boo xam ne nga fa toog di lido, yooyu amul njariñ. Toog fa di mariage wala toog fa di waxtaan, wala nga ne xaaral ma dem dàqi koor barab sàngam, yooyu yëpp wàññi sa yiw la, day wàññi sa yiw. Ndax dañ ciy sopp ngay wax lu baax, te am na bare xam boo fa toogee mën naa am mën nga fa wax lu baax, waaye mën nga fa wax safaan it. Kon barab booy toog na doon barab boo xam ne da nga fay dolli koo xam-xam wala nga fay dolli koo diine, lu am am solo la. Boo ko defee rek incha allah Yàlla subhaanahu wa taala na la defal yiw, defal la xéewal gu baree bare, te fas yéene cee sax nag ba xam ne lu baax la. Kon di wax mbokk yi, yéen a ngi seen rajo Thiéniere FM 88.6 ci Dakar. Maa ngi lëkkaloog jant ci Touba di 95.2, maa ngi lëkkaloog Leer FM ci lu 94.6, muy seen réseau DTL, division triangulaire de lumière, daara ju tool bi liggéey bi, ci waxukaay gi seen mbokk maam Cheikh Lo. Kon xam naa léegi incha allah damay ñëw ubbi téléphone bi, mbokk mu bëgg a ànd ak ñun nag mu ñëw ci 88 628 06 18, 88 628 06 18. Bu amee lu mu ci yokk rek incha allah mu yokk ko, ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu. Kon ma ànd ak technicien bi mu dégtal ñu si Abdou Lahad Mbacke, ñu daal di ñëwaat léegi incha allah.
Suñu yaari waajur yi nga xam ne ñoo ne noonu te nekkoon ca àjjana, jëf ji jëf loo xam ne tere woon nañ leen ko te seytaane fexeel leen ba ñu jëf ko, ba leen sunu borom ne al anhakuma alam anhakuma an tilkuma shajarati Wa qul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubiin. Ñu ne xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasiriin. Loolu dama lu cëppal ci fii. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin. Kon nag ngeen yëngu addina lu Yàlla woyofal la, lu Yàlla gàttal la, ndax bu mun fi cëppeelee ndox ak suuf rek la fi def. Lépp lu fi def ci jariñoo ci ndox mi suuf si rek lay génne, teŋer ñer rek koy génne akub coono. Loolu kon wone na ne noppal mi rek taxul ñu indi ñu fi. Ñaata sax bi lu leer la, nga kenn koo xam ne ka jur sa bàyyi, ka jur bàyyam teg nga ci sa bët amut. Loolu kon won na leen ne saxuñu fi. Ñaata noppal bi itam war na leen a won ne gannaaw kenn ku ne boo amee foo dëkk yaa ko fexe, Yàlla defu fi dara. Kaaba gi rek la fi defoon, te kaaba gi ba ko fi defee malaayika yi liggéey ko ci wuru si yaaxoot bi nga xamante ne tuufaanu Nuux bi ñëw na, la ko jël ba la ko yëkkati yóbbu fa ko soob. Bi Sidina Ibrahima ñëwee ak Ismaayila ci bu dëkkuloo Ismaayila foofa, te yebale Sidina Ibrahima mu dem, mu yebal Jibril ma nga xam ne ci ña fa doon samp kaaba ga la bokk, mu rëddal ko fa mu jaaraat, mu tabax ko fa. Kon tabax boobu Sidina Ibrahima ñoo ma ko def. Bu leen gis nañu bu dee jaar day gas door a am fu mu dugg, bu dee am picc day fàgg door a am fu mu dugg, bu dee nit day gori ay bant door a am fu mu dugg, bu dee ab tabax ay ñaqam la jaay door a am lu mu ko tabaxee. Ba noppi nag Yàlla fab yépp soxal na ko ci biir àddina yoo xam ne du tàggoog moom mukk. Lenn li mooy rees, lenn li mooy xaar, lenn li mooy rab. Loolu lekk tey jii bu tey bu subaa nga soxlaa at ko mu dem ci beneen. Lépp loo xam ne li sol nga ko, ñun ñi fi daje tey jii, ku ci leen bu ñu nga sol boo ko suñu ba tabaski ga doo ko mën a ñëwee ci penc mi. Kon war na leen ne dara du xat. Gannaaw bu loolu wéy itam, fépp foo xam ne fa nga dëkk loo fonk fonk dëkku àll ba, bis ne dañ koy xëy fopp ak a defar wa ilaa mu daal di mel ni lu dul dara. Te boo amee diir bu gàtt arab ba mel ni amatul njëriñ. Kon nag nu war a xam ne addina moom noppalu indi wuñu fi, sax fi indi wuñu fi, bànneexal nu indi wuñu fi. Gàttayu addina lu ma ta xam la, ngir lu daal fi barab yem fi barab lu mu doon gàtt na, waaye addina gàtt gàtt ñu ko gën a gàtt. Ngir doomu aadama boo gis ñu guddi guddi aw fan soo fekk addina fi la ko bàyyi. Doomu aadama ci boppam itam li muy gàtt gàtt ak mën a ko gën a gàtt, ngir ku ne am nga ab diir war a man dara te boo fi yàggee téere nga door fee jóg. Te man foofu it li muy gàtt gàtt moo war àllaaxira, te àllaaxira yëmul fenn. Kon nag lu def ci fay xëju ci, lu def ci caaxaan xëju ci, lu def ci mayamam taxu muy wax. Kon nag addina ngoogu, aw melo ba ngoogu, li nu subaa ngoogu, li nu nawet ngoogu. Ñu jëm nag ci wàllu Sëñ Tuubaa.
Waaw, kon mbokk yi, niñ ko waxee léegi, incha allah ñu ngi ziar ñëpp. Sunu kilifa Alaaji Baay Ayib Ndiaye, muy sunu kilifa fii ci kër gi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Baay Ousmane Lo waajal ñi waajal ndaw ñi. Yaa Aram Diop maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu soxna Awa Ngom, soxna Jaara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jotal nuyoo Serigne Modou Diagne. Démb rek mu wax ne mi ngi lay dégg ngay dugg ci émission bi, macha allah, da lay laajte fu mu toll. Noonu la ñuy ziare mbokk auditeurs yi. Kon auditeur, auditrice, mën nañoo def 88 628 06 18, 88 628 06 18, incha allah foofu ngeen di jaar ñëw ànd ak ñun seen émission Hayatou Salihine. Kon maa ngi ciy xaar ñëpp incha allah ci 88 628 06 18. Noonu la ñu nuyoo Vieux Guèye, maa ngi koy nuyu. Baye Balla Dieng mooy bàyyi rajo bi. Baye Balla, maa ngi lay ziar bu baax. Baye Dame Fama Lo ci Kër Souley, maa ngi koy nuyu. Baye Maguette Diop, Baye Maguette, nuyu naa lu baax, di la ziar. Leer gi Afiya, sëñ Modou Khoule, sëñ Mandiaye Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëñ Cheikh Ñang Tàkko, maa ngi koy nuyu. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu. Ndongal Tàkko, sëñ Mangoone Fall, maa ngi lay ziar bu baax.
Di la ndokkal ci weer wi ñu dëgmal incha allah. Kon tey wax nañ ne weer wi feeñut naa benn fanu dimanche la incha allah. Yàlla nañ ko tàmbal ak jàmm te àggale ko. Noonu la nuyoo Sëriñ Jili Mbàkke mu Sëriñ Mbàkke Madina ca Màkk Baragay. Xam naa nuyoo bi dama ko jox sëñ Cheikh Ñang. Noonu la nuyoo sëñ Alsaan Njaay ca marché Ngelaw, waaye soriw ma, mi ngi sama wet. Noonu la ñu nuyoo sëñ Modou Diagne. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal. Maa ngi jotal sa nuyoo soxna Awa Ngom, sëñ Daawur Ja taximaan, sëñ Congu Diagne, sëñ Babacar Sarr, sëñ Babacar Ba, maa ngi lay nuyu bu baax ca Mbéri, dëkk bu nekk ca booru Nooto. Nii ma waa gox boobu yëpp. Sëriñ Amsatu Lo mooy ndijaay rajo bi, maa ngi koy nuyu. Baye Talla Gueye, Baye Alaaji Malick Mbodj ca Njang Ba Mbodj, Baye Alaaji nuyu naa la. Noonu laay nuyu Alaaji Malick Mbeng, maa ngi koy nuyu bu baax. Sëriñ Modou Gueye Ngaañax Jeng, Alaaji Baara borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor, Baye Cheikh Maguette Diop Lagaj, sëñ Aliou Sarr, sëñ Ngën Sarr, sëñ Daam Sarr Goyaar Sarr, sëñ Daouda Ndiaye taalibe sëñ Mbàkke Madina, sëñ Daouda maa ngi lay nuyu. Baye Moussa Sylla Jëleerlu, sëñ Ayoba Lo, Ibrahima Top, Maam Góor Sarr Goyaar Sarr, Sëriñ Ibrahima Diouf ndongal sëñ Abdou Aziz, sëñ Ibrahima Diop waa sëñ Ibrahima Diouf ndongal sëñ Abdou Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax. Noonu la ñu nuyoo Baye Abbas Jenn ci kër Mbaarik, sëñ Ousmane Ndiaye Lëmdu, sëñ Ousmane maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Baye Yaat Masar ci Ngën Sarr, nuyu ñu sëñ Bay Sarr Sénégal Tour, di nuyu sëñ Muxtaar Dramé, sëñ Alioune Gadiaga. Noonu la ñu nuyoo sëñ Moustapha Samb xasida, gëj naa ko dégg lool moom. Di nuyu sëñ Abdoulaye Traoré, sëñ Massamba Lo kër Modou Binta, Baye Modou Jéeri si Lamre Sadex, maa ngi lay nuyu bu baax. Nuyul ma sëñ Xaadim, sëñ Jabel Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq. Baye Aliou Thioub, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziare, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiq ak taysiir ci bakk sëñ Tuubaa. Noonu laay nuyoo soxna Binta Thioub ak soxna Faalo Fay, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Sëñ Sohaybu bu Badiane, sëriñ Amdi Sàll, Baye Amdi ci kër sëñ Fàllu, Baye Samba Diop ci kër sëñ Mouhamad Lamine Baara, Baye Daouda Mbeng dal jàmm, sëñ Abdou Lahad Touba Ndogal Jeng, sëriñ Birane Lo ci kër Njuga, Baye Alaaji Bopp, Imam Modou Gueye Sam Gueye, Imam Modou Gueye Sakal Aliwa, Baye Mbay Kan Touba Ndogal. Baye Sëriñ nuyu naa lu baax di la ziar, nuyu na Baye Ousmane moom sëñ Muntaxa ak Baye Basir moom sëñ Muntaxa. Cheikh Papa Laay nuyu naa la, nuyul ma sëñ Cheikh ak Cheikh Modou ak ñoom Bouba Thiaw Sanu Cheikh na, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. 88 628 06 18. Maam Kumba Fay, maam rajo, maam Kumba maa ngi lay nuyu, ma koy jox yaa Oumy Dia rek. Seen yaay Mère Seck ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, dafa ko tawfiq, na ko ñëpp ñaanal ak njaboot gi. Mariatu maa ngi lay nuyu, soxna Jaxeer, Faatumatu bintu yaa Rasulullah, soxna Xadija, soxna Ami Njaay Géejawaay, soxna Mati Njaay, nuyul ma Anta ak Ajimatu, soxna Anta Wade, Seynabu Ndiir, maam Dumbe Njaay, soxna Anta Diop Mbarom Diop, soxna Bale Kase, soxna Maguette Seck, soxna Faat Balla Lo Ñamre, soxna Ummi Dia yaa Ummi Dia, Xadija, soxna Buso Lo yaa Buso yaa Faat Lo, soxna Faat Mor Lo, Fari Lo ak Ngañ Lo, soxna Maguette Ndiaye jëleerlu si la yaa Xadi Sàll, sunu doom, sunu xarit, sunu soppe, soxna Awa Fay maa ngi lay nuyu, sa maam mi ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Seeni Jëf Xitma mi ngi lay nuyu, soxna Xadi Fay Cité Port, soxna Ndey Ndiaye mag mu ndaw, soxna Amilo, soxna May Fay, soxna Mati Gueye, soxna Ñanga Xulle, soxna Caara Jaara Xulle, Anta Ndiaye Yaraax, Anta Ndiaye ñaari tali, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, bàjjan Fam Fall Touba jéemul. Kon xam naa 88 628 06 18 ngeen di jaar ànd ak ñun incha allah.
Ci sunu doxin ndax mu rafetal ko. Wàllu Yàlla moom Li ñu ci war a wax moo di Yàlla li mu def dafay lu set wecc, leer nañ, wér cëng. Moom yonent bi rek la fa ni ci sunu kanam toppaloo nu ci moom. Ni mu ko santee lu leer la. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kullihi walaw kariha al mushrikuun. Dellu ko feddali ne huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi liyuzhirahu ala diini kullihi wa kafaa billahi shahidan muhammadun rasulullahi. Daal du ne it man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Loolu ba jikku nag daa di wax ak yonente bi ci boppam, waxi boppam. Li mu wax yonente bi moo def ko ne wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina. Dal koy waxit ni ko wa bil haqqi anzalnaahu wa bil haqqi nazala wa maa arsalnaaka illaa mubashiran wa nasiran. Moom itam li mu ko jottali lool ci noonu, li mu njëkk a wax moo di in tubdoo shay'an aw tuxfuuhu fa inna Allaha kaana bi kulli shay'in aliman. Dellu na ca tegal ne in yasha yusibkum ayyuha nnaasu wa yaati bi axarina wa kaana Allahu ala zaalika qadiran. Door a dikk ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allahi wallahu huwal ganiyyul hamiid in yasha yusibkum wa yaati bi xalqin jadiid wa maa zaalika ala Allahi bi aziiz. Bi mu toxtalee yooyu war na ko nag lisaanu al mënatu koo ñàkk a laaj kooku kana mu daal ne saalikum allahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduuhu wa huwa ala kulli shay'in wakiil laa tudrikuhu al-absaaru wa huwa yudriku al-absaara wa huwa al-latiiful xabiir qad jaakum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi wa man hamiya fa alayhaa wa maa ana alaykum bihafiiz. Bi mu waxee loolu it daal ne kaay leen nag allahu allasi xalaqakum suma razaqakum suma yumiitukum suma yuhyiikum hal min shurakaa'ikum man yaf'alu min zaalikum min shay'in amut subhaanahu wa ta'aala ammaa yushrikuun. Yooyu mel na nag daal di nekk melo yu mat ci wàllu sunu borom boo xam ne ku xam dégg kuy dégg wala nga gis gis nga ko, waaye taxul nag muy dara fa Yàlla moom. Ngir moom maa xalqukum wala ba'sukum illaa ka nafsin waahidatin rek la wax. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin wa maa amrunaa illaa waahidatun kalamhin bil basar. Ma jàpp nag ne bu Yàlla dayee noonu nu woyof tey ci ronam di càkkiifam di jaamam yërmandeem ak ndimbalam boo ma nee tax mu naa faskuruuni askurukum waskuruu lii wala takfuruuni, loolu waral dañ cee war a daw ba def sant rek ko ci war. War na nag topp ci woon xaas na bañ koo fàtte sax du sax mu jot te wala takfuruuni bi sax li ko ci indi ak njikko la su nekk ci suñu biir ñu di ko doxee nda Yàlla moom léppam lu jëm ci ñun yërmande rek la ko defee. Lu ca dangante rek ci sunu doxalinu bopp ci suñu biir la. Njikko soosu nu la boo ba waral mu naa wala takfuruuni ji njikko soosu moo di fa isaa massa insaanu durru daxaanaa li janbihi aw qaa'idan aw qaa'iman falammaa kashafnaa anhu durrahu marra ka'an lam.
Waaw, mel na ni dafa am mbokk muy yëngu ci 88 628 06 18. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ah, yaa Oumy Dia.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Yaa Oustaz, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, yaa ngi waaj.
Ah, yow kay laay laaj ba xam yaa ngi waaj moo ma tax a dugg.
Man kay yow laa doon xalaat kay.
Xam naa ni yaa ngi koy waxtaane, waaye moom xam naa ni ñàkk pexe la. Yàgg sa bàyyi ne fii daal. Soo ko tuddee moom daanaka dañ lay xaw a kii sax.
Waaye ñoom mel na ni ci lañ dëkk nag.
Eh ñoom kay suñ ko tuddee maag sa yaay de dañuy waaj a dóor sax, ñu ni ko danañ ko tudd nag ndax moom day ñëw.
Xam naa Baye Ousmane si Baye Ousmane si Mountakha Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñu ngi siyaar ñëpp di ñaan Yàlla defal ñu kattan guñ ko woore.
Ñu ngi lay ziar bu baax, ñun tam ñu ngi lay ziar.
Dugg ceeg bismilahi rahmaani rahim.
Alhamdulilah.
Eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamina.
Jërëjëf.
Ñaan suñ boroom nangul ñu ko.
Amin, amin.
Ñu ngi siyaar ñëpp nag di bége ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal Seex Muhammadu Muntaxa mu yàgg fi lool.
Amin, amin.
Di ko ñaanal képp kuy xalifa ci sa kër baay rek. Bég nañ lool.
Bég naa lool yaa ummi.
Góorgóorlul rek nag yàggul, dégg nga? Naa ko góorgóorlul rek yàggul.
Nii ma maam Kumba bu baax.
Waaw, maam Kumba waa dana ko dégg.
Jaaral ma ko bu baax. Waaw, kooku yaa Ummi Jala, macha Allah, moom tam wax dëgg Yàlla di ànd ak ñun jataay fu mu toll. 88 628 06 18. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Oustaz, ñu ngi ziar de.
Baye Magay.
Waaw, ziar nañu wër.
Namu naa la.
Billaay, sama xel bi yëpp day nekk ci yow. May toog di teewlu nag.
Sama xel du jig ci yow man tam benn yoon.
Ah, Waaw, mais tey boobu émission bi daf maa xaw a raw quoi. Maa xaw a guddee wàcc nag.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, bi may siyaare noonu rek lay dugg.
Ah, ci ngay egsi.
Waaw, si laa taal rajo bi rek yem ci loolu, fekk waxtaan sëñ Abdoulaye bi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg kay.
Billaay.
Ana yaa Xadi?
Waaye mi ngi fi, mi ngi si jàmm bu baax.
Nuyul ma ko bu baax.
Waaw, ñu ngi ko dégg incha allah.
Alhamdulilah, namm naa la lool Magay.
Waaw, billaay, xam naa ko kay.
Namm naa la lool.
Waaw, xam naa dinaa la woo si téléphone sax incha allah ñu gën a jóg.
Baax na, incha allah, incha allah.
Waaw, siyaar nañ bu wér nag.
Kontaan naa Magay.
Siyaare soxna Awa Ngom bu baax nag.
Waaw, da lay laajte rek, da lay xam naa sa numéro la yoratul nag moo tax.
Waaw, loolu may man mii sax dama ko ñàkk, xam nga fii si orange bi laa personne ba léegi.
Wax nga dëgg.
Léegi ma ko.
Da lay laajte de.
Billaahi.
Da lay laajte bu baax.
Waaw, xam naa su ma la wooyee rek après bi ma ko jox numéro.
Baax na, incha allah, ba ma woowee ma jox la numéro bi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf Magay.
Wér nag. Dina ñaanal gudd fan ak wér rek.
Ñun tam ñu la koy ñaanal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf waay Magay, jërëjëf.
Jógee sànq xaw a sonn nii rek ma ay jël nag.
Xam naa ko, dama koy wax de, yaa ci yoon ngay ne wala yooyu rek.
Waaw, mais damay teewlu moom billaay.
Xam naa ko yow kay, xam naa ko bu baax, xam naa ko de.
Incha allah, waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf, yàlla na yàlla dugal ci weer ak jàmm.
Amiin, waaw, ñu ñaan, waaw, loolu laa doon wax sax.
Incha allah, weer yi di dimanche la benn fan.
Jël ci alhamdulilah.
Dimanche la benn fan.
Waaw, incha allah.
Incha allah, jërëjëf Magay, jërëjëf.
Waaw, yal nañu yàlla may kattan bi ñu ko matalee rek.
Amin, amin, amin.
May ko ñëpp.
Amin Magay.
Ñaan yaay booy yi si rajo bi yëpp ak suñu saabaay yëpp.
Est-ce que.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Magay. Jërëjëf. Kooku Magay la, sunu lépp la, di ko baax macha allah, di ànd ak ñun émission yi saa su ne. Magay, maa ngi lay nuyu bu baax, Baye Magay Diop, di la siyaare, di la ñaanal. Moom ku baax la, bu woote war a xamal ni day door a wàcc ne ci yoon wi, waaye daf ñuy bàyyi xel. 88 628 06 18, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Soxna Awa.
Waaw Oustaz.
Magay de kontaan na, mi ngi lay dégg de.
Moo tax ma ne ndeysaan maa ngi ci boobu ba léegi rek, waaye xaaral rek ma ziyaaraat Baye Maguette moom tamit.
Da lay laajte rek.
Rafetlu liggéey bi bu baax macha allah.
Jërëjëf soxna Awa.
Ñaanal la suñu borom guddal fan yi, wéral cër yi, barke Cheikhul Khadim Mbacke.
Amiin, amiin.
Ñaanal Serigne Cheikh Mbacke sëñ Aliou, suñu borom taxaw ko ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin, amiin.
Baye Maguette ñu ngi koy delloo ziar bu baax.
Sëñ ak ku ñuy wax sëñ Modou Diagne.
Jaar rek ak liggéey bu rafet bi Oustaz.
Ku ñuy wax sëñ Modou Diagne. Démb woo na ma, nee na dégg na la nga dugg ci émission bi, moom tamit ku la sopp la.
Wallaay ndeysaan.
Louga la nekk, Louga.
Baax Baye Modou.
Waaw, Louga la nekk.
Ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ko ci barke Cheikhul Khadim.
Mi ngi lay dégg xam naa.
Wallaay ndeysaan, loolu lépp rafet na.
Aha, jërëjëf Ngom.
Ñi ñaan weer wu tedd wu mag wu sell bi suñ borom may ñu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ngeen ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin.
Lépp luñ ci jaamu suñ borom rek mu nangul ñu ko. Ci barke Alxuraanu karim.
Amin, amin. Amin.
Sa kontaan nañ bu baax.
Kontaan naa soxna Awa Ngom.
Ñu ngi bég ci ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn ku lim desal macha allah.
Namu nañ la nag soxna si.
Waa kay xanaa man de oustaz maa ngi noonu rek.
Namu nañ la.
Fan yi nag xam nga meen bi moo xawoon na kii. Loolu la rek waaye du dara.
Waaw, yàlla na ko yàlla saafara.
Waa, amin yaa rabbi.
Yàlla na ko yàlla saafara.
Jërëjëf loo xam naa dinañ déggante incha allah.
Incha allah, incha allah.
Waa kay xëy wa.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku soxna Awa Ngom la, di sunu nattango ne fii ci kër gi, mooy wane ak mbaaxam. Bu ko neexoon day toog rek déglu, waaye ñoo bokk nekk fii ci kër gi mu fiy yëngu, doon ku baax macha allah. Bëgg soxna Jaara lool, di ci yëngu nag. Dugg bi mu dugg moo lay wan ni moom ku baax la, ku yéene ñëpp jàmm la. Kon xam naa sëñ Modou Diagne dégg na ko, ndax démb rek woo na ma naa ma dégg naa ko mu dugg ci émission, yaakaar naa Sidi la boobu, xam naa nekk moon ci teewlu gi, xam naa bég na lool. Sëñ Magay tamit bég na. Waaw, incha allah bu ma jokkoo ak sëñ Magay, bu ma joxee numéro rek incha allah dinaa la ko jox incha allah. Kon 88 628 06 18, 88 628 06 18 ngeen di jaar yéen tamit. Yaa Oumy Dia, maa ngi lay sant waa di la gërëm. Xam naa ni nga ko waxee ci man, yow muñal rek, weer yàggut. Xam naa ñi sant Dia ak Camara ak ñoom Xule, ñoom weer yi day mel ne day rëy, day yàgg ci ñoom. Xam nga boo tàmmee foo toog si seex dara baa nga jël ndox naan, yooyu day xaw a metti ci yow. 88 628 06 18. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw.
Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Di leen ñaanal fan wu gudd ak wér.
Ah, Baye Modou Jéeri Sylla.
Waaw, di loo.
Murid Sadex.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax Sylla.
Ñu ngi lay am ziar.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu di kontaan ci waxtaan wi.
Man maa ngi bég ci yow lool.
Waaw, di la ziare ci weer wi ñu rek ñu jëm.
Amin, amin Sylla.
Yàlla may ñu dugg ci bisimilah rahmaani gën ci alhamdulilah rabbil alamin.
Amin.
Ñaanal fan wu gudd ak wér, di ko ñaan bokk taalibe yëpp.
Amin Sylla, amin Sylla.
Di ziare ñëpp.
Parce que.
Li soxna wax moom, wax dëgg, weer wi moom. Mu weeru suñu borom la.
Wax nga dëgg de.
Moom moo ko santaane, bu ko kenn santaane woon dana bari ñu def am ñuy def la, waaye suñu borom moo ko santaane te am moo amee ay bëtam teg si kaw ñëpp.
Wax nga dëgg de.
Ki am ak ki amul ñëpp da nga koy def directement. Waaw, moom mooy surveiller boppam, moo koy fayal boppam it.
Waaw waaw.
Waaw, soxna si jaam moom yaa ngi koy doy, waaye weer wi moom weer la woo xam ne bari na ay borom yu koy xaw a ragal, waaye dara muñ rek ci góorgóorlu.
Yaa Ibou Dia moom ci la bokk de, yaa Ibou Dia moom.
Na góorgóorlu rek.
Macha Allah.
Ñu ziar Baye Samba Lo ko Modou Binta. Baye Yalma Sang Dem Sarr. Baye Bassirou Gueye kan Maam Cheikh Mbow.
Est-ce que.
Baye Malick Mbodj Ndang Ba Mbodj. Baye Malick Mbengue Toxna.
Est-ce que.
Waa kay ale yooyu góor a jigéen ma nga ndaw bàyyiwuñ kenn.
Macha Allah.
Baye Balla Jang Touba. Mère Seck Maris. Soxna Fam Fall Jéemul.
Est-ce que.
Jërëjëf, jërëjëf Lo.
Jërëjëf Sylla.
Leen déggante bu sell la.
Incha Allah dinaa la woo sax incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Sylla. Kooku Baye Modou Jéeri Sylla Murid Sadex. Ku baax la, dinaa koy faral di wax lu bare bari. Ku baax la, ku bëgg Sëñ Tuubaa, moom sëñ bi rek lay dund. Moo tax ma ni tur woowu Murid Sadex moom turam la, na ko ñëpp di wax loolu. Keroog dégg naa benn animation ku dugg foofu ci Louga ni maa ngi ziare Baye Modou Jéeri Sylla Murid Sadex, ma kontaan lool fi ma nekk, kontaan lool, ndax it moom Murid Sadex la daal, bëgg na sëñ bi, mi ngi dund sëñ bi, te lim bëggal boppam la bëggal ñëpp. Bon, Baye Mourou maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. 88 628 06 18.
Ah waaw.
Asalaamaaleykum.
Kontaan naa de, barke Alxuraan. Ma ni kontaan naa billaahi.
Ah, Baye Maguette.
Billaahi damaa namoon baat bi quoi, billaahi.
Nga dëgg dégg soxna Awa.
Waaw, dégg naa ko kay.
Incha Allah xam naa boo ma wooyee rek ma jox ko sa numéro. Waaw, kooku Maguette la, xamoon naa dana kontaan lool kay moom, wax dëgg Yàlla ku sopp soxna Awa Ngom la, macha Allah. Sëñ Maguette ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal Yàlla. Xam naa bu ma paree rek boo ma wooyee rek incha Allah ma am sa numéro, dinaa woo soxna Awa jox ko, ndax moom tamit ni nga ko namee noonu la namee. Yow da nga baax daal, yow ku baax nga, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Nuyu ñu sunu yaay soxna xarit bu baax a baax. 88 628 06 18 foofu ngeen di jaar incha Allah. Kon mbokk yi, niñ ko waxee léegi rek, Baye Modou moom ku baax la. Xam naa wax ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit ki moom booy wax da ngay wax loo xam ni lu dëggu la ci yow. Danaay faral di wax lu bari, du ma faral di jay nit, man du ma jay nit. Bu ñu waxee rek li ñu wax dañ ci am firnde yu wér, ndax li Sëñ Tuubaa waxoon ne waj'al mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqina ala arsi stawa. Na nga def sa bopp comme ñëpp rek ngir jëm Yàlla, boo ko defee ngir Yàlla rek, Yàlla lay fayal boppam. Baye Modou nag noonu la mel, xarit Aliou Ndiaye. Waaw, nee na dëgg la, macha Allah. Baye Modou, Aliou Ndiaye mi ngi lay nuyu, mi ngi nii may jàkkaarlool, mi ngi yëkkati loxo ne ma waxal bu baax, waxal bu baax. Jërëjëf Baye Modou. Soxna Thiar tam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. 88 628 06 18 ngeen di jaar incha Allah, ñëw ànd ak ñun seen émission. Xam naa sax léegi ñu yëkkati jataay bi, léegi ñu yëkkati jataay bi. Ah, mel na ni sax jot na sax de, waaye nag mu amee benn auditeur yëkkati jataay bi ci 88 628 06 18 incha Allah. 18 incha Allah.
Jaayante yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna lisina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allaha man yuti'i rasula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan ci. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taw moom la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Mamadou Bassirou.
Koo xam ne koo jur tudde ko ko nag, wóor na la kenn ne keneen amul ci yow ab cër. Loolu kenn nag nattabliwu ko, jox na ko léppam. Door a wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddoon, Momadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Momadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Momadou Bamba. Gis naka tey sama diggante ak Yàlla.
Waaw, 88 628 06 18, mbokk, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Amsatou Lo.
Maam Cheikh.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi la koy delloo bu baax a baax, na ngeen def?
Di leen ñaanal wér ak gudd fan.
Amin, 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 ñu bokk.
Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin, amin.
Maam Cheikh.
Waaw.
Cheikh Moustapha, Yàlla na Yàlla taaf ci barke ba.
Amin, amin.
Bu baax dem na.
Amin.
Nañ tuub te jéggalu, maam Cheikh. Te nag occasion la, weer wii ñuy dugg nii weeru jéggalu la. Ku jéggalu Yàlla jéggal. Yàlla na Yàlla boole jéggal ñu ñëpp.
Jërëjëf.
Cheikh Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amin, amin, amin.
Maam Cheikh.
Waaw.
Li nga wax keroog laay feddali rek, gis nga afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawoon. Alquran la. Kon sajida. Ma ni.
Waaw.
Ki xam ak ki xamul du ñu mës a yem.
Wax nga dëgg de.
Bala ñoo mën a jaamu Yàlla dañ koy xam ba pare. Xam Yàlla mooy nga jàng. Xam sa faratay sunna, xam say sunna, xam sa faratay julli. Xam sa sunnay julli, xam li nga sa diggante ak Yàlla. Am na ñoo xam ne sax gëmuñu Yàlla parce que boo leen jox Yàlla duñ la wuyu. Te Yàlla nag gëmul nelawul.
Déedéet.
Yàlla na Yàlla jégal. Tuub mooy lépp lu Yàlla tere nga bàyyi ko, lu Yàlla digle nga def ko.
Est-ce que.
Loolu nag da ngay jàng xam ko.
Wax nga dëgg de.
Mën a ragal Yàlla. Léegi nit ñi da lay dem seen yoon, ragaluñu ëllëg ni am na. Te al yawma naxtimu aydihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun.
Est-ce que.
Loolu suuti Yaasin la.
Macha Allah.
Nit ñi bu ñu gëmoon loolu dinañ def lii ñuy def nii ci jamono ji. Maanaam Yàlla gëmul nelawul nag, jamono ji ni mu méttee yëpp nañ ragal Yàlla, tuub, jégalu Yàlla jégal ñu. Bàkkaar yu bari baaxul.
Jërëjëf.
Góor googu dugg léegi nag maa ngi koy nuyu di ko ziar, ki sant Cissé si la xaw ma Cissé.
Si la Baye Mor Jëri si la, waaw.
Sant wi rek boobu xaw a jaaxal.
Ah, Est-ce que.
bu baax la, Yàlla Yàlla jégal ci Sama yaay maa ngi koy nuyu, mère Seck.
Waaw, mi ngi lay dégg.
Naa ko dégg nag.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Maa ngi koy ziar di ko ñaanal wér ak gudd fan ak njabootam yëpp.
Est-ce que.
Maam Cheikh Abdoulaye de ko faral di teg lu bëri waay.
Waaw,
moom li muy wax am na solo torop.
Incha Allah.
Sëñ Abdoulaye Mbacke def ko muy sa base.
Mooy base bi, mooy base bi de.
Mooy moom léppam alxuraan la. Te lu mu la wax boo amee dégg-dégg, boo ko déggee rek di nga am noo defaat.
Jërëjëf waay.
Nekk de ko teg di ko gën a leeral gars yi, xam nga waxam moom dafa xaw a runge. Maam Cheikh, maanaam am na ku may dégg nag muy teg ay jàng di ma tudd bu baax a ngi noonu.
Waaw. Xaadim Sock.
Neex lay teg nag, xaw ma Xaadim nan.
Xaadim Sock, Xaadim Sock.
Xaadim Sock, nuyul ma ko bu baax, ziaral ma ko.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
Muy tudd bu baax a baax te Yàlla xam ne mosu ñoo gisee.
Mi ngi lay dégg.
Mais yi muy teg moo neex ba nga xamante ni yenn saa yi dafay duggoon sax ci biir néeg bi.
Macha Allah.
Maa ngi koy ziar di ko ñaanal wér ak gudd fan.
Jërëjëf waay.
Maam sax li ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko wax, Yàlla xam na ko, Yàlla nga wér te gudd fan.
Lépp mat na.
Ñu ngi ci occasion rek li wala penalty bi buñ ko ratee.
Jërëjëf.
Nañ ñu ngi ci dugg weeru garaaw bu baax. Weeru sell, weeru man maanaam sax li ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko wax. Nañ tuub te jéggalu te jaamu Yàlla.
Mat na.
Te muy dëgg ci ñun, Yàlla gëmul nelawul, Yàlla loolu ak xam na ko. Jërëjëf maam Cheikh.
Jërëjëf, ok. Jërëjëf, kooku sëñ Amsatou Lo, ñu ngi koy sant ba di gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir ci bakk Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi, mel na waxtu dab na ma, kon foofu la ñu teg sunu baaraam. Buñ dellusiwaatee incha Allah beneen àjjuma ñu wéyal jotaay incha Allah. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu bool ci ñi nga xam ne buñ déggee wax seet la ci gën a rafet, wala buñ déggee wax seet topp na mu gën a rafete incha Allah. Lu jub Yàlla, lu dëng mën a. In uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaari yoon bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon, fu mu mas a sañ ci loolu lañ fay def ba njaareem.